Ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi ñuy topp ci seen chaîne Lou'Bess TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte ak contentement dellusiwaat ak yéen ci seen chaîne Lou'Bess TV, ci seen émission Lamb ak Gis-Gis, ñu koy def saa su ne fii ci seen chaîne Lou'Bess TV. Tey ñu am mbégte ak contentement di leen présenté waat émission bi, di émission bi nga xam ne dañ ciy waxtaan ci wàllu làmb, te ku ne làmb wax li nga xam ne moom la Sénégal yi bëgg. Alors tey ñu am champion bu mag bu ñu dalal ci li nga xam ne moo di plateau bi. Dañu koy bàyyi mu daal di nuyoo ak ñi nga xam ne ñoo di mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, door a ñëw yeggali ak yéen li nga xam ne mooy di des ci waxtaan bi. Champion, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, allo, maa ngi lay fay, maa ngi lay jaar di wax gannaaw sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur bu baax, di sant waa Pikine bu baax nga xamante ni fa laa bàyyee ko, di nuyu bu baax a baax waa Diourbel, di nuyu aussi tamit waa Xujil nga xamante ni mooy suma lépp, xam nga, di nuyu tamit waa, xam nga, tali bu bees, waa tali bu mag, xam nga, bàyyuma kenn, waa deuxième robinet ba troisième robinet, nuyu tamit waa hôpital Fann nga xamante ne fa laay liggéeyee, di nuyu ñëpp, xam nga, waaw, di nuyu axlu làmb gépp, maa ngi leen ziar bu baax, di nuyu tamit waa Lou'Bess TV, di leen jox seen wàccuwaay yi ñëpp, jaajëf.
Alors dama doon bañ a wax tur bi, ndaxte su ma leen bàyyi woon ak identité bi, ngeen xool kanam gi di ngeen ko xàmmee. Lu Bébé Balla la ñu dalal tey bu Pikine. Bébé Balla bi nga xam ne moom mu ngi fii ci làmb ji actuellement, fii ci Dakar, di def ay jaloore yu mucc ayib. Donc combat am yi dinañ ci ñëw ak yéen ci li nga xam ne moo di carrière am ak li nga xam ne moo di palmarès bi, loolu yëpp dinañ ci ñëw. Alors Bébé Balla, tey boo ñu doon defal présentation ci sa bopp, kan mooy Bébé Balla?
Waaw, Bébé Balla benn xale la nii rek, juddoo ci dëkku làmb, juddoo tamit ci ay keppaaru champion, ndax tey jii buñ la nee Baboy Balla Gaye 2 yar la, ah, Papa Diop Boston yar la, Ndiaga Diop yar la, yaakaar naa tey loolu rek doon na identification. Vraiment moo dëkk Pikine, nekk xale bu ndaw, mbapat mosaan am ma daan toog ay ñoom Eumeu Sène di bëre, ñoom ndem si Yàlla Tyson Junior, tey Baboy di bëri, ñëpp champion yi, Paate Balleek ñëpp. Tey jii loolu rek ngay xam quoi. Ma nekk foofu ñu daan bëre mbapat, may toog di fay fukki dërëm di seetaan. Parfois sax du ma xam sax affaire yi demee, damay jéggi saa seetaan ba caag rek nelaw, ñu yónni ma yóbbu ma. Xam nga, man loolu laa xam quoi, bëre laa xam.
Da nga juddoo ci koñu champion, c'est-à-dire muy Pikine.
Muy Pikine, waaw.
Muy Pikine. Alors tey Bébé Balla, ndax tey bu ñu doon wax Bébé Balla, jàng na école wala moom dafa nekkoon xale ba nga xam dafa nekkoon ci koñ bi rek, moom di tribile rek?
Waaw, Balla jàng na, jàng naa école, mais mooy fi gaa yi yem rek laa yem quoi. Maa la wax loolu. Mais nag teew nag muusoon naa nag quoi ci wàllum école, mais problème bi mooy volonté laa amul woon, parce que à cause de bëgg bëre, affaire u simb, affaire u boy Pikine, xam nga, tey loolu yow moo échoué sama jàng, mais tamit waa waaw, mi ngi noonu.
Kon daal su ma la déggee ci li nga xam ne mooy bi nga nekkee tout tànk nga commencé fréquenter li nga xam ne moo di mbappat yi.
Waaw, mooy mbappat yi.
Ca jamono yooyu mbappat nu mu daan dem?
Waa jamono jooju ndeysaan, Papa Diop Boston daraan def 72 heures souvent, Ndiaga Diop def ko, wala Pa Falaye Balde def ko, wala Dégol def ko, keneen ak keneen. Tey loolu yëpp lu ci mësaan am, mbapat yooyu noonu da daan neex quoi, parce que ñëpp daan ñëw, ak waa Caaro yi fii, waa Géejawaay, Parcelles, ñëpp dañ daan dajaloo ci mbapat bi. Bu mosaan dugg mbapat, dañ daan def benn colonne ni benn rang bu gudd, waaw, benn champion jiite ko, gaa yëpp topp ci ginnaaw, ñu faas ko faas wër ba wër mbapat bi yëpp. Tey mbapat yooyu maa ngi ko doon fàttaliku noonu, moo tax dañuy dem ba virus bi daf ñuy dugg.
C'est-à-dire que champion yi nga doon àndal ñoo la transmettre virus bi nga nekk mbër.
Waaw, parce que tey jii boo xoolee Baboy daf ma daan yenn bu may xale nii, danaa ñëw nag suñu kër lu bari, mais daf ma daan fopp yóbbu ma écrit Fallaye bu daan contact, ma daan toog si yére yi. Xam nga tey kooku doo ànd ak moom màgg di def leneen, ay bëre rek lay bëre, ci bëre lañ la yar quoi, moo tax da ngay màgg bëre par force.
Alors bi nga dugg see ci làmb ci wàllu mbapat, fan nga commencé mbapat? Donc ak sa premier combat mbapat naka la demee woon? Ndax Bébé Balla dafa ñëw ñu xeeb ko yooyu noonu, parce que des fois gars loolu dina am na lu ma la denc par rapport ak turu Bébé Balla bi moom dinaa ci ñëw, ndaxte ku la xool identité bi dina xaw a sàccaale Balla Gaye, rawatina boo nekkee ci biir làmb yooyu dinañ ci ñëw, mais wàllu mbapat gi.
Waaw, mbapat moom dama bi may bëre boobu sama yaay sax bëgguloon ma bëre. Waaw, mais nag xëy na ñeewantal la quoi, ndax moom daraan seetaan làmb, ndax moom moo ma gën a dugal poussé may bëre quoi. Ndax tey, waaw, ndax tey ji boo xoolee maa ngi fàttaliku bi Balla Gaye 2 di bëre ak Moustapha Gueye seen premier combat.
Boobu ñu ngi doon ñëw suñu kër tout le temps. Boobu sama yaay moo ànd ak man yóbbu ma ba ca làmb ja. Boobu maa ngi dugg ci stade bi, mais comprendre ma quoi.
Mais sa yaay moo la yóbbu ci làmb?
Moo ma njëkk a yóbbu ci làmb. Léegi bi ma demee noonu, ndeysaan, seetaan Baboy, xam nga, mu bëree, ñu daan ko, mu ñëw suñu kër ci lendemain bi. Ma ne ko waroo woon bëree nii, waaw, nii nga war a def ak nii. Après ci la ma sama yaay tëgg mbéj nag, xam nga, ah, xam nga, ndeysaan, loolu yëpp maa ngi koy fàttali ko quoi.
Donc yow kon yow bokkoo ci mbër yi nga xam ne ñoom seen yaay dañ leen dañ yërëm ñuy dugg ci yow, sa yaay moo la poussé ci mbapat.
Sama yaay da daan ñëw ci làmb. Làmb bu mosaan am day dem seetaan.
Moom lan la da doon woy làmb wala dafa bëggoon làmb?
Bëgg làmb, parce que nag Fass man la woon nag. Xam nga mi ngi dëkk, mi ngi juddoo Medina, xam nga, yoroo fa ba pare ci Fass man yooyu noonu ci la bokkoon quoi. Waaw, kon kooku virus bi moom tamit mu ngi noonu. Waaw, léegi nag tey jii moom ba ma dugg bëree arène la bàyyi dem stade. Mais làmb bu daan am, làmb bu ndaw ak bu mag lépp da daan dem.
Mais ba nga commencé dugg ci làmb la bàyyi stade moom. Alors ci carrière mbapat bi lañ toll ba tey. Mbapat naka la demee woon ba Balla ñëw ci làmb, ak lan la njëkk a gagné ci mbapat, ak fan la ko gagné?
Waaw, mbapat dama doon bëre mbapat boobu, ma xool boobu gën naa nekk booy. Waaw, di bëre mbapat vraiment, mais nag dama amoon jom nag, noo toll dama la daan daan. Ndax mbapat moom dama ciy bëre ba am ci 47 victoire.
Ci mbapat?
Ci mbapat. Loolu tax ma teel a bëre arène nag.
47 victoire ci mbapat.
47 victoire ci mbapat, di bëre di daan, di bëre di daan. Dama daan tegale.
Biir Dakar wala?
Biir Dakar luy loolu.
Mais Bébé Balla, attends, 47 victoire ci mbapat te bu pare yaa ngi nii ci arène bi nii ba tey nit ñi taxut ñu ràññee Bébé Balla.
Waaw, mais xam nga mbapat.
Mais mbapat ma yaakaar ne mooy compétition.
Voilà, noonu la demee. Mais ñun suñu dëkk, maanaam dëkku làmb la. Yow tout le temps da nga naan bëre.
Fan mooy seen dëkk?
Pikine, Pikine laa dëkk.
Pikine nga dëkk.
Waaw, mais maanaam tout le temps boobu làmb dafa doxoon. Xam nga làmb léegi boo xoolee dafa xaw a sooxe tuuti. Mais maanaam comme xale yi quoi, avant ñuy xam ne avant ñuy tere bëre, préfet bi di tere bëre, mbapat booy foo tourné da nga daan bëre. Boo xoolee tey jii ba Pikine, képp ku fay bëre, boo xoolee di nga xam ne kii dafa mbapat. Waaw, produit yi Pikine koo ci ku ci bëre da nga xam ne kii champion la. Waaw, léegi tey loolu noonu moo la def nañ ko ci mbapat, di bëre tamit, di génn ci àll bi di bëre, di jël ay tournoi di ñëw, di jël ay nag di ñëw, xam nga, di jël ay saaku ceeb, ay affaire yooyu. Waaw, mi ngi noonu ba heure arène jot ñu dugg.
Kon dugg nga ci àll bi def mbapat comme fu ci mel ni fan ak fan? Parce que àll bi moom séeréer yi dajeeg ñoom moom liñ naan caaxaan faaxee, ñoom amuñu caaxaan de.
Waaw, dem naa Mbul, dem naa 50, ah, dem naa nu mu tudd ci àll siin bi tamit dugg naa fa. Am na àll yu ma jël yu bari. Waaw, jël naa tamit Ngaay Mexe tamit ñaari yoon. Jël naa tamit après nag ci laa jóge foofu nag dugg Jurbel nag, jël fa, jëlaat fa, après génn foofu noonu nag, concentré wu nag ci làmbu dóor bi nag.
Ci làmb arène bi.
Waaw, làmb ba pare tamit sama liggéey tamit en même temps tamit bokk na ci li ma gën a téye may génn ci àll bi. Waaw, parce que tamit mënuma boo rek liggéey santé bëgg a dem ci ay, xam nga, mu ngi noonu quoi, temps de récupération bi aw ma boobu.
Kon ba tey jii sa métier bi nga xam ne yaa ngi ci nekk, yaa ngi koy continuer ba tey boole kook làmb ji.
Waaw, noonu la demee.
Ok, lan mooy sa métier profession?
Waaw, man ñun ay Non, man santé laa nekk quoi.
Bëri maçon la ñuy wax. Ba nga wax fi maçon.
Ñun ñooy defal malade ay rajo, scanner et tout ça. Ba pare nekkoon ci Covid bi aussi tamit.
Ok, santé ngay def. Ok, c'est la première fois mu gis mbër bu yëngu ci wàllu santé ah.
Waaw, tey jii maa la ma ñaalu ma ko boo demoon boo ñëwoon fi ma defar la de wala yenn affaire.
Man du ma la bàyyi sama yaram nga may scanner moom, sérieusement. Mais boo may dugal ko doo ko tey quoi. Ok, léegi nga concentré wu ci li nga xam ne moo di nga ne léegi damay décider dem ci li nga xam ne moo di bëre dóor bi. Bëre dóor bi, sa premier combat bëre dóor bokkut ak arène. D'abord boobu noonu veille combat bi, parce que xam nga ne suba foo ñu ñam sa kanam gi, ah, foo nga encaissé pression bi topp la, waa koñ bi génn, ah, nga ne sa yaay moo la poussé tey nga dugg ci làmb ak pression bi sa yaay war a am tamit, loolu lan la def ci yow sa premier combat arène?
Waaw, premier combat bi dafa am lu gën a yokku tax ma jël ko, parce que sama combat ak Jacob dafa tax woon mbapat mu doonoon suñu dernier combat, ñu bëre ma daan ko, après soo ko bëree arène. Léegi nag sama premier combat arène nag moom, wax nga dëgg, loolu yëpp da cee feeñ quoi, parce que ki ma doon bëreel Nandi Fall moo ko daan, après ñu jox ma ko. Man ma nekk xale bu ndaw, xam nga, comprendre ma, ñu jox ma ko, ma bëre ak moom. Après xam nga mu gañe ma ci gën maa min ci làmb quoi, làmb dóor.
Waaw, parce que tey jii ngay bëre nit ki di tibb suuf, di xool ci suuf, kon kooku xamoo. Waaw, da ngay jéggi saa rek fettali naaw tëf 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 tëf, mën a waa li xew fii la la.
Nga encaissé.
Nga encaissé, xam nga. Après mi ngi noonu quoi, ngeen bëre ba Yàlla def après nga def quatre appuis, ñu jox ko victoire.
Kon sa premier combat da ngaa ñàkk.
Dama ko ñàkk, waaw.
Sa diggante kan la?
Zéro faute la.
Zéro faute. Foofu moom tamit mu nga am fa li nga xam ne moo di succès, c'est-à-dire que daanu nga, mais tamit ak koñ ba niñ génne woon, parce que dégg naa, sàcc naa dégg ñu ne loolu moom mobilisation bi nga am sa premier combat mosoo.
Non, aw ma ko vraiment mobilisation boobu moom.
Waa Pikine génnoon nañ.
Waa Pikine ñëpp a génn vraiment. Ba pare xam nga journée GFM la woon. Mu nekkoon diggante Elton ak Tyson 2. Waaw, mu door ay ndaaraan tamit bëre ci ñun ñëpp, ay Tafa Mbër ak xam nga. Ah, ay man, ay yeneen gars yu bëri, champion yi ñoom Daouda Sandwich, gars yëpp bëre ci. Kon journée la woon daal. Waaw, ñu médiatiser ko vraiment, mu jaar yoon trop.
Léegi deuxième combat, premier combat nga ñëw sa baptême de feu nga daal di échec, donc ñu daan la. Deuxième combat nga war a ñëwaat, war a rectifier erreur yi nga defoon.
Waaw, deuxième combat mu ñëw am Caatu Daouda Fall.
Combat bu métti.
Non, ci moom kay la metti, mais metti sama doomu ndey la nag, mais mooy loolu.
Lu tax mu métti ci yow? Ci yow la métti.
Waaw, moom xam nga caat champion la. Ba ñuy bëree, maanaam cër gi dafa, cër bi ma jox dafa ëpp quoi ci moom. Mu ñëw exploité ko, xam nga rek, dox ci kawam, futax futax ko, xam nga, bëre ci kawam ba daan ko. Quatrième combat ma ñëw am Caatu Maalo bu Grand Yoff, daan ko. Sama cinquième combat ma am kan kii waaye Boy Casa.
Casa xanaa moo la daan, moo tax nga fàtte ko. Très bien, mbër ku koy daan du ko nangoo, du ko nangoo.
Non, man nag sportif laa, parce que tamit nag dama yàgg toog ci ay kollu mbër nag. Vraiment aw ma gàcce tamit dikki, parce que deux défaites du dara.
Léegi sa combat ak Boy Casa, léegi yow mën nga ñu dikkalaat ci combat?
Non, combat bu dafa yéeme. Xam nga tey défaite boo xamante ne yow carrément lii ñëw, xam nga ni lii combat bi nga ji lii défaite la, moo ma dal ci combat boobu.
Ok, da nga sentiroon ne jour boobu da ngay daan.
Parce que circonstance yi ma ci jànkonteel moo taxoon quoi.
Muy lan?
Maanaam tey jii ngay barki Seydina Mouhamed, billaahi wala non, làmb ji ba mu desee une semaine dama feebar, entré hôpital. Ñu bindal nañ ma ay certificat médical lépp pour xam nga déposer ko CNG pour ñu mën a kii. Mën na leen non, comme gars yi pare nañ combat bi te man pare naa ko ba fi garaaw naa ko bëree rek jóge fi. Mais li ma doon sànni tamit sama yaram tamit ci côté mystique, non, dafa jéggoon dayoo trop, waaw, vraiment.
Est-ce que boobu mënoo woon annuler combat déposé?
Non, man sama ngoro mayuma may annuler ay combat.
Bàyyi leen loolu, bàyyi bokk.
Non, xam nga, non, waaw, mais xam nga tey jii taxaw ma di saldeel, mais dama laaj ma expliquer la. Tey mënoon naa ñëw bref rek ne la daanu naa acca sama sixième combat nangam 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 nangam.
Mais jour boobu moom sentiroo woon sa bopp.
Non.
Waxtaanoon nga ci ak sa staff?
Non, am na ñoo xam xam nañ, parce que tamit man mi di wax ak yow xam naa ni ma am na ñoo xam jege naa leen, wax naa leen booy tey làmb ji du baax nii laa ko gisee. Waaw, mais nag sant Yàlla nañ dem. Moo tax bi ma daanoo néew ma fi di layam layam bi, jug naa dox sama ci mu gaay toog.
Ok, combat yooyu yëpp yaa ngi ko bëree entre Dakar, donc muy cinq combats voire six. Septième combat dafa mel da nga génnoon Dakar.
Waaw, dama génnoon Dakar, après ci laa dem feewaay Diourbel. Ñëw daje fa ak Modou Lo Paris. Moom it nekk bu baax.
Foofu moom loo foo xam naa.
Waaw, Modou Lo Paris, man parce que maa ngi lay dégg Xaadim kii nu mu tudd bu gàtt bi, Xaadim Seck. Naan la ba xam Paris dëkk la, Paris lan la sax, tur la affaire, nga ne ko noo dëkk la. Ah, interview boobu déglu naa ko. Dajeeg Modou Lo Paris vraiment muy champion bu mag, parce que sama avance taxawaalu na Jurbel bu baax a baax, kenn nangu koo jël. Moom it ndeysaan mu ñëw jël ko, xam nga. Waaw, Yàlla may ndam ci kawam.
Foofu ca Diourbel.
Waaw, yaa ngi foon yow gis nañu dem.
Premier combat bi nga daan Modou Lo, deuxième combat ñu sànni la kan?
Caatu Maalo bu foofu.
Caatu Maalo, combat bu métti boobu moom yombutoon ci yow, maa nga woon ca stade.
Waaw, non, combat boobu xam nga tey bu fekkee da nga nekk favori day metti, yaa nga nekk favori rek dafa metti. Waaw, parce que pression bi ñu lay yéen quoi, parce que ñu bëri jàpp nañ ni tey dañoo war a laalante rek mu tëdd. Comme tey loolu nag boo ko ñëwee nga ne da ngay bëriwaale loolu, tey mën ngaa am loolu naqari. Waaw, léegi da ngay ñëw négocier làmb ji rek vraiment. Waaw, mi ngi noonu, loolu la woon rek ma ñëw maintien ko ba pare. Làmb jooju dama cee am maas ba pare kontaaguma ci làmb ji.
Ma ñëw nag bañ a déglu gars yi ay yaay foofu rek yooyu, ma ñëw gérer teg benn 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 ba keroog ma koy daanee. Mais xam naa nag bëre ak bukkeeg mbaam la quoi, yàgg yàgg mooy daal.
Yàgg yàgg mooy daal. Ndax Bébé Balla man xawma ku mu yëpp quoi. Yow nekk ko am nga ci master contact, cela veut dire que su la gënoon a contact day réussir, mais mooy loolu. Alors que bu ñu jàllee ci combat boobu, ah donc dañuy ñëw ci combat bi nga xam ne sa contre Hercule la, je pense que moo ci tegu. Ran Diop, Ran Diop fii ci Dakar. Combat boobu nañ ci ñëw, dama ko tegee ne spécial, mais contre Hercule bi laa bëgg ñu ñëw ci ba pare. Muy làmb ji nga xam ne comme dañu nekk Diourbel balaa ñoo ñëwaat Dakar, làmb ji nga xam ne aussi tamit làmb ji waa Diourbel waxoon ne Hercule dalay daan. Keroog maa nga ci stade ba, je pense que archive yi nañ ko génne léegi, nañ ko wane. Donc maa ko reporté làmb boobu noonu, nga daan ko jël bu gaaw, jël ba nga xam dafa pare taf gémmiñam, te buñ ñëwee ci làmb ñëpp biñ ko gisee moo la ëpp.
Waaw, xam nga lu may tiit man nag lekkuma riibaa nag, forotuma de, comme ni ma la ko waxee, li may def dama ko mën, kafuma ci, retaanuma ci, aw ma kenn ku may tiit ci làmboo, tu vois, aw ma kenn ku may tiit ci làmbo. Hercule combat bi dafa taxaw mu yàggul lool, xam nga ci diggante boobu noonu, parce que moom dañoo bëre mbapat mu daan ma, comme caatumaa la ba may avant may bëre moom dama ko daan mbapat. Comme xam nga dugg naa ginnaaw raay, moom mu daan ma, léegi ñu ma dugg fa ñetti yoon, moom mu ne mooy jël avance bi, mooy tête de file la, mooy jël avance bi génnee ma ginnaaw raay. Xam nga ba pare nag mu gàddu pression boo xamante ne maa ko waroon gàddu, moom mu gàddu ko, ma bokk ak moom. Moom Hercule. Mais combat bi li ma ci sonal, li tax sax combat bi ñu mu dem mu xaw ma ëpp nii nii, c'est parce que dama jóge ci combat sama diggante Ran Diop, même pas 15 jours ma war a bëre ak moom Diourbel, te moom pare na combat bi durant 3 mois.
Durant 3 mois te ci espace 15 jours.
Ci espace 15 jours.
Nga ko préparé.
Jóge ci moom préparé ko.
Nga daan ba nga ko daanee léegi ñëpp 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 am luñ la joxoon ci Diourbel, ñii naan sa combat ak Lac Rose bu Diourbel ah dafa war a taxaw, mais ju jóge foofu noonu am beneen combat bu taxaw boobu tamit dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw. Mais dañuy ñëw ci combat bi nga xam ne tey jii moo tax Sénégal xam la. Je peux dire que ni nga daan fa jël ba nga xam ne am na benn émission buy daw ci benn télé, donc yaa ci top 5 bi yaa fa nekk première position actuellement depuis 3 mois nag. Top 5 bi mu ngi foofu noonu mënut dañ. Sa combat ak Rancho, combat bu rëy.
Waaye noonu.
Boobu mooy daj dëpp.
Waaw, pour l'instant mooy daj dëpp bi, parce que combat la boo xamante ne pare woon naa ko vraiment. Ran Diop nekk champion, nekk mbër kaamil, di jàmbaar fàq tëdd boo xamante ne.
Yéen ñaar ñëpp waane.
Ñaari waane la, kon ni ko père waxee, ñaari waane. Waaw, ñaari waane la, parce que Ran vraiment ndaanaan la te nit ku baax la. Dem naa ba gàllem vraiment di ko nuyu au passage, xam nga, di ko ñaan Yàlla bu amaatee beneen combat bu dul waa Pikine, Yàlla mooy ko ndam.
Bu dul waa Pikine, bu dee waa Pikine.
Ñaanal Yàlla waa Pikine Yàlla may leen ndam rek, lamb la ah.
Non, léegi li ngeen xewal man moom ma kii 100% Pikine, 100% Guédiawaye, 100% Parcelles, léegi mbëri loolu lañ xewal essai boobu moom.
100% loolu dafa.
Mais yàq na làmb tamit.
Comme.
Yàq na làmb ci lu bëri, parce que man je me rappelle avant 100% Parcelles di amoon, Papa Sow Modou Lo daje woon nañ.
Waaw, mais boobu Papa Sow fan la nekkoon?
Boobu mu ngi woon Fass, mais ñoo bokkoon Parcelle ba tey.
Moo leen boole aussi.
Kalaaf moo leen boole woon. Non, mais ba pare tey jii li mu yàq tey bëri na. Tey jii combat, xoolal tey jii Pikine tey jii waroon diggante ay 100% Parcelles, tey jii Ama Baldé Boy Niang tey jii am na nu mu doon demee, yooyu ay combat la. Mais tey jii 100% Pikine yeeg yooyu noonu, non, yooyu la ñu war a supprimer ci
Non, dafa ndànk, dafa ndànk. Ama Baldé Boy Niang bëri nañ, mais boobu mbapat la. Tournoi fa 72 heures.
100% Pikine bu amutoon tey loolu combat bu rëy.
Non, loolu mënu nekk, ki dëkk Pikine, ki dëkk Pikine, noonu la ñu bëree. Non, dafa ndànk. Gis nga 100 pour non, léegi ñaa ñoo xam ne yéen a bokk supporter, nga génne leen Pikine, nga ne da ngeen di bëri ji arène.
Ah waaw.
Non, loolu mënu nekk.
Lépp mën a nekk ci làmb. Léegi revenons ci li nga xam mooy kaw combat Ran, sa diggante ak Ran Diop.
Xam nga Ran mu waaj combat, mu waaj sama combat, ñu xamal ma ne carrément ki ngay bëre ndaanaan la. Te man bu ñu ma nee kii ndaanaan la rek, ma damay sawar ci combat boobu, ndax boo xoolee man ñoo xamante ne xamuñu dara rek ñoo ma daan. Mais ndaanaan non tamit du ma la jaaral la yoon, parce que su ma respecté man dama lay daan. Man leer man su ma entraîné taxaw am doole, non doo fee sama bët quoi, ndax dama gëm sama bopp, ñeme li may def, ñeme risque, ndax tey boo daanu champion doo mës a doon champion. Waaw, ñu jox ma ko, ma jël ko, waaw.
Ngeen bëri lu rëy.
Waaw, mu respecté man nag, ma respecté ko vraiment, parce que joxante waxante wuñu yenn kàddu yu ñagas ci làmb ji. Waaw, durant bi mu taxawee ba ci face à face yeeg lépp ba ci jour si, waxante wuñu dara lu ñaaw. Waaw, benn yoon lañ tase, ma ne mu ne ma carrément pare nga, ma ne ko jekk naa, mu ne ma ci kanam la de, ci géew bi la, ma ne ko kon xam nga ko, mu ne waaw, ma ne ko kon jeex na. Après mu def mise en train, ma def sama mise en train, après Yàlla boole ñu bëri na at bi ne par.
Ngeen mbappat mbappat bu rëy.
Waaw, parce que nee nañ ma carrément kii moom ngelaw bu laale sa tànk rek, bu ko ëffee rek lu ngelaw la moom la. Waaw, moo raw Adama Diouf ci jël tànk. Ma xam loolu. Waaw, léegi tey kooku noonu boo fa nekk ma di xeex ak moom ci kaw. Waaw, moo tax boo xoolee benn gauche laa koy jam, mun a xaru ci samay tànk, mu nooju ko. Comprendre waaw, léegi bi ma ko nooju, après mu daw jàpp sama ngemb li, daal di tegal siège, ma teg, muy teg, may teg, mu ëñ. Lu mu def xam naa ko, parce que tànk bi quoi mooy calcul bi. Parce que jàpp na ma ci ngemb, jàpp na ma ci kaw, munumaa braquer ci kaw. Léegi ci affaire ay tegal siège la koy lijjanti, te man tamit moo la du ma ngaa. Waaw, léegi man it du ma ko wan ni carrément dama lay mbot. Sinon boo ko wanee day jël matukaayam, ma koy mooy muy gën a surux. Parce que xam nga côté bi dama cee def suy bale fii nii, poson fii dama cee def poudre mbóot. Te booy dañoo bëgg a wet.
Balla damay daj quoi.
Booy dañoo bëgg a wet ay jinax leen.
Te yow foofooy sa point.
Fii baaxul te xale yi xamuñu loolu.
Yaa ngi wax mbëri ñu ngi lay seetaan nii.
Bàyyi leen fii mu ñëw fii mu rocc sama loxo lekk triceps bi rek aca yóbbu baasul. Billaahi ndeysaan boot ko man maa ruus sax xam nga rek.
Mbon.
Non billaahi xam nga woo na ma ndeysaan ne ma wool sa waay gaa nekk mu génne top 5 bi gaa, ma ne ko billaahi ba mu koy dugal yëguma ko nag, loolooy problème bi. Waaw, mais mooy loolu, Yàlla baax na.
Sa relation ak Balla Gaye de, te nga dëkk Pikine, waroon a tuddee sa bopp ay ñoom baabooy ñi la jàngal làmb ak yooyu noonu, mais nga bàyyi leen fa ne ñugg romb leen seytaane dem ba Géejawaay tuddee sa bopp Balla Gaye de.
Seytaane sax xam nga tey wax nga ko, ndax man bi may bëree mbabat boobu aw ma woon sax tur, benn sa benn gaani njaago la perlu moo ma tuddee woon chinois.
Chinois.
Waaw, ndax dama daan bëri jël sama tànk teg ko sa lool përie nga romb lu ma taw buub la buddi dóor. Ñu naan ma chinois. Léegi nag après nag benn gaan bi naan Assane Karbala, Karbala muy nekk Italie, maa ngi koy nuyu bu baax, moo ma topp ne ma yow nag benn doomu Double Less ngay nduróol quoi, Balla Gaye yi ñaar benn ngeen. Man ko kuy kooku, mu ne ma non kooku boo ko xamoon champion la. La ko ah, ma ne ko kon baax na, mbaa mën na bëre rek. Mu ne waaw, ma ne ko ah baax na. Léegi dañ ma léegi Balla Gaye laa tudd, te boobu maa ngi màjjaal tur nag di wut tur ba suñ benn surnom bu mu war a jël. Léegi ñu tuddee ma Balla Gaye nag.
Ok, mais sa relation ak Balla Gaye de vite fait, ndax yéen ngi déggante, xam na ne Bébé Balla moom lu tuddee boppam mu ngi def ay jaloor.
Waaw, loolu moom Ama Baldé moo ci doon dox affaire yooyu noonu. Xam nga man nag dama réservé wu quoi, mu xaw ëpp ci côté boobu, parce que jikk deretu Pikine dafay daw ba nga xamante ni mënumaa daw laa ko ci ne, mais nag bokkoon naa ci écrit boobu, écrit Balla Gaye, yaakaar naa fa laa njëkk nekk ci écrit. Waaw, mu daan dugg si ñu naan ma kii lu mu bokk ak Omar ba xam rakku Omar la quoi, après ci laa xam ne Balla Omar la tudd. Waaw, léegi relation bi après noonu la jógee, xam nga ñu ngi noonu quoi.
Ok. Am naa mbégte loolu dalaloon la ci plateau fi nga xam ne moo di Lou'Bess TV, seen émission lamb ak gis-gis. Bébé Balla sama xarit, donc dama lay bàyyi nga daal di tàggoo mbokk téléspectateurs yi, te nga bàyyi yi nag ah tey sama gars yi xaw nañ la mere tuuti, da ngaa tardé quoi ah. Ma bàyyi la nga tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoo di téléspectateurs yi la doon seetaan ci Lou'Bess TV.
Waaw, di santaat Yàlla bu baax vraiment, di leen jéggalu aussi ci tardement bi, du sama coobare vraiment. Boo ma ku ma xam-xam ni ku respecté rendez-vous la vraiment, di ci jéggalu rek. Waa di nuyu tamit bu baax a baax waa Pikine gi ma dëkk, di nuyu tamit suma soxna tamit Assoumine vraiment, di ko ñaanal. Ah, tu es, je suis marié vraiment. Waaw, xam nga di nuyu sama yaay bu baax a baax, ah ama fayam, sama papa aussi vraiment, ñoom ñëpp maa ngi leen sant bu baax. Samay xarit ku ci mel ni Moussa Sy, ah Pa Issa Gakou, Modou Bawal, xam nga Ibou Fall, Tafa Diagne, Alaaji Padaan, ah ku lim daal di nga jum quoi. Xam nga Pape Mbacc, Ibou Ndiaye, vraiment waa staff yi ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax. Sama fan si club ak képp kuy bëggee Bébé Balla rek, muy Diourbel muy Dakar, ñëpp maa ngi leen di siyaar bu wér. Waaw, di leen wax nag sama combat taxaw na le 20 mars pour l'instant feene Diourbel. Vraiment man ak sama diggante ak Bonis, waaw di ko wax moom it lu mu waaj doyul. Xam nga dinañ ñëw stade bi wal ko ba mu mokk rek ko mel ni kacamber, incha allah rabi le 20 mars lay amee foofu. Waaw, ci yeneen feem nag incha allah rabi.
Incha allah. Ay ci amoon naa mbégte loolu doon ko dalee ci seen émission lamb ak gis-gis. Bébé Balla moom Nekk champion, nekk ki nga xam ne xale ba mu avenir la ci wàllu làmb. Wax naa ko, nee naa saa su ne nañu ko bàyyi, ndaxte coowu làmb daf ko topp. Gone gu coowu làmb topp nag, ci say jaloore la ak ci sa li nga xam moo di doxalin. Donc combat yooyu noonu yëpp, wàllu làmb dinañ ci dem fépp fu ñu nekk, incha Allah. Équipe bu Lou'Bess TV dinañ dem fekk làmb, fekk leen ba fi ngeen nekk, ànd ak yéen ci li nga xam ne moo di suñu ay programme. Di jaajëfal baax a baax équipe technique bi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon, di leen jox dig daje prochainement, incha Allah, beneen émission làmb ak gis-gis. Jaajëf.